Waa Khoudia.
Waaw.
École bi moom nii la mujjee mel.
Gis nga de.
Ah, Macky Sall kon li mu waxoon da nga def nii.
Ah, comment faire?
Sama gaay.
Waa.
Yii loxo dañ koy tey lii.
Ami, ça va?
Ça va bien. Waaye ndey, école bi wéet na de.
Ah, école bi de nii lañ ko gisee, ñëw nañ daal fekk ñu fi kenn. Macky neen dafa tëj école.
Comme Macky Sall daal lu mu wax Dakaa dëggal noonu noonu daal 3 semaines yooyu.
Ah, neen def na ko 3 semaines, quatre sax bañu ma di.
Ah.
Quatre bañu ma.
Si élève terminal yow nga bañ a jàng.
Ii, jàng dafa metti.
Waaw, Khoudia.
Laay.
Ça va?
Ça va bien.
Tey noppi nga de, lu xew?
Dara.
Ah, sànq tey de bii la nekkee maa yore wax ji, xam nga wax moom sama yëf la. Booba tey waxut, xaw ma lu xew.
Te nekkul jigéen sax yow baa du sa yambar boobu noonu affaire Dakar.
Ah, nga xam ko ba pare di ma ko laaj am.
Kii
Man damaa sonn kal fan yii yëpp maa ngi koy woo jëluma, su ma koy message daf may du ma sax faale.
Loolu moom bizarre na de. Yor nga crédit?
Waaw.
Ma xool ndax bu ma ko woowee dina ma jël.
Doy na waar.
Ah, moo ngi sonné de mais jël, xaaral ma xool sama téléphone. Rusoon na ma, peut-être dina ma jël. Allo Kal, ça va? Waaw, man la soxna. Dama bëggoon bu fekkee am nga jot nga jaar école, dama la soxla. Waaw, baax na, yaa ngi ñëw ci kanam. Baax na, nee na moo ngi ñëw.
Doo ko fi sax gis. Doo ko fi sax gis.
Ah, rusoon na ma de, peut-être dina ñëw.
Yaa ngi dox di dem te xamoo fa nga jëm, xamoo li lay xaar, ànd ak sa yaakaar. Waxtu bu ne am na kuy jooy, waxtu bu ne am na kuy ree.
Waaw, baax na.
Am na ñu xiif, am na ku lekk bëgge, ku mer bëggi, ñaar ñuy dund Àdduna benn bés la.
Te yaakaar naa ne bu fekkee lu mu def la tamit.
Loolu sax ki moo ñàkk a fay lan lay ñoom sa ay kala ay góor ñooñu noonu di góor wax léegi nga xam ne mooy loolu.
Ami, yow ci boppam yaa bëggul kal. Yow bëggoo kal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ça va?
Waaw, nice.
Yaa ngi nii. Ça va?
Sant la, nice.
Waaw, kaay toog nii, kaay toog nii.
Affaire bi waaw, mais sinon.
Ça va?
Seen école bi wéet na de.
Ah, gis nga de. Nee na dañ ko tëj noonu.
Mais nice.
Ça va? Maa la wooloon. Dama xëy tey fekk fii Khoudia, après mu may expliquer seen genre problème bi te genre yooyu noonu. Neen mi ngi lay woo ci ko ak ay message yu dul jeex, répondre ko, moo tax ma woo ba xam.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw, baax na.
C'est que si téléphone.
Mbaa jàmm rek?
Mais jàmm la rek.
Waaw, kon baax na, ñun ñoo ngi ñëw dem. Dañoo yàkkamti.
Waaw, ok, merci. Kontaan naa.
Ñoo ko bokk.
Ami, waaw. Baax na yow. Kon bonne fête de Macky Sall. Ça va yow?
Ça va.
Lu xew? Yaa wax soxna mu woo.
Ah, man kat damaa jaaxle, bu ma lay woo doo ma jël, bu ma lay message tamit doo ma tontu. Moo tax ma ñëwoon naa leen ko wax ba xam mën na
D'accord. Ok, gis naa say appel, gis naa say message ba tontu ma. Parce que benn affaire bi dafa kii quoi. Waa classe B, ni ma la expliqué dégg nga. Léegi comme ñoom jël sama bakkan, ah, tax na bëgg nañ loolu ba yow lañ la bëgg, moo tax ñu bëgg def ma Noonu.
Déedéet. Yow ñooñu kon yow ñoom ñoo ma la gënal yow kan. Yow xooloo sacrifice yi may def yëpp ndax yow nga naan ma ay waa A ay waa B. Man ñoom génnuma ak ñoom, man yow laa bëgg.
Mais mooy gis nga nañ ma dañ ma agressé ci classe bi, jàpp ma, dóor ma sama fii côté yi.
Léegi yow ñoom dañ lay dóor pour nga bàyyi ma, après ñoom ñu nekk ak man.
Tu sais, man je t'aime. Billahi, man amul lu la gën. Mais tamit nag xam nga rek sama peut-être sama xel moo topp foofu tolloon foofu sama vision affaire yooyu, mais man mënuma la bàyyi. Yow xam nga loolu sax, yow xam nga loolu.
Li nga def daal moom. Def nga erreur, def nga erreur parce que ñoom am nañ dëgg sa kaw.
Eh,
Le fait que ñu ñuy gis àndatuñ fan yii yëpp daf ma metti trop.
Ah, loolu moom am na, mais dootu amati quoi, kontaan Indi naa la benn cadeau.
Ba xam nga ne Love dafa nice.
Man la nga toog.
Jéema la wax ak moom, bul ko gis mu toog ne dem xool ute na ak oom. Mooy jigéen des koy suturaal ne xool ko naatande. Bu doon sama sago di nga sëy ak moom ci farata ba am ci doom.